Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fooy mën a nekk ñoo ngi leen di jaar di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewalu yaatu, defaru àddina ak àllaaxira, rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Lii nag julli la goo xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko fi bàyyi. Julli gi nag day jàng ay julli yoo sàggane woon, wala julli yoo ñàkkoon a def, wala julli yoo fàtte woon a def. Ajjuma nag lañ koy def ginnaaw julli tisbaar. Ajjuma ginnaaw julli tisbaar ba takkusaan, foofu rek lañ ko mën a defee nag. Ajjuma daal ginnaaw julli tisbaar ba takkusaan, foofu rek lañ ko mën a defee. Da nga jàng fatiha, taxaw kabar, jàng fatiha benn, jàng ayatul kursi benn yoon, jàng suratul kawsara 15 yoon. Suratul kawsara nag boo ko xamul mooy inna atayna kal kawsara fa salli li rabbika wanhar inna saaniyaka huwal abtar. Saaru gàtt la, 15 yoon nga koy jàng. Nga defaat ko deuxième rakka, taaye sëlmal. Ñeenti rakka lay doon nag, ñaar sëlmal, ñaar sëlmal, waaye rakka bu ci nekk lii nga ci jàng: fatiha benn yoon, ayatul kursi benn yoon, inna atayna kal kawsara 15 yoon. Nga defaat ko deuxième taay bi, taaye sëlmal, muy ñeenti rakka yi. Ba pare nga teg ci astaghfirullah 10 yoon. Ba pare nga teg ci salaatul fatiha 15 yoon. Boo sëlmalee nag nga def loolu. Boo sëlmalee da nga def astaghfirullah 10 yoon, teg ci salaatul fatiha 15 yoon. Salaatul fatiha tamit boo ko xamul mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima uxliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril xaq bil xaq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali xaq xadri wa miqdaari azim. Kon loolu mooy salaatul fatiha, moom nga ci teg 15 yoon. Julli gu am solo nag. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.